Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Noo ngi woon ak yéen tey ci su xasiida gu mag gi te mooy Minanul Baaqil Xadiim fii muxjisaati raaqil maqduum. Waxoon nañu leen ne sëriñ bi mi ngi ko waye gànnaar ci atum ak sasin, ci la ko sëñ bi way. At mi sëñ bi demee gànnaar rek ci la ko sëñ bi way. Xasiida gi li ko tax a jug mooy at taxaddus bi ni'am, donte am na yeneen yu ca rax, waaye loola mooy la ca gën a fés, la ca gën a ràññee ko, la ko la tax mu jug. Sëñ bi tuddee ko Minanul Baaqil Xadim fii muxjisaatir raaqil maqdum. Jotoon nañoo ñëw ak yéen ci baatub minan gi rek, ñëwoon nañ ci ak yéen baatub minan, Minanul Baaqil Xadim, minan gi. Kon xam naa dañuy ñëw ak yéen ci albaaxi gi, albaaxi gi, ndax bu ñu déggee xunwaan bi, turu xasida gi, bu ñu ko déggee rek danañu yombal ñu comprendre, ñu dégg xasida gi. Sëñ bi nag def na ci ay technique, def na ci ay technique yu yéeme. Waaw, technique yu yéeme sax sëñ bi def na ko ci, def na ci ak xarañ, def na ci ak xarañ, xarañ gu yéeme. Gis nga sax waajaxanil karimu ama aksasin bi ajri ma katabtuhu li kasasin diftu kariman jaada fi shawali bi muxjilil ulumi wal amwali lii xaada yawmul arbaxil akrami ma waddahul karamu wa takrim. Xasida gu fees dell la ci wet yëpp, waaye sëñ bi côté na ci Bawal, côté ci Gànnaar, côté ci Kajoor, yooyu yëpp sëñ bi def na ko ci. Gis nga boo ñëwee ci wajaxtu kulli lil karimi wal jamili walil wadudi rabbi anu la amil, kaafu karimu ak jiimuk jamilu ak wa ak wauk wadudu ak ra'u rabbi moo la jox Kajoor. Nga gis gànnaar lim ko ci indee, akramanil karimu ni'man naafihu wa abathan naafihu wa huwa raafihu. Kaafu akramanil karimu ak nuunu ni'man naafihu mooy gànnaar. Xam nga gànnaar na dañ koo sàdd. Wa abathan naafihu mu indi ñaari naafi muy gànnaar. Waaw, mu indi gànnaar. Nga jël alifuk an naafix wala nga jël alif gi ci ñaareel gi nekk ci naafix ak ra ak raafix mu jox la gànnaar. Nga gis taslimu baaxin wa waliyin wa latif mu jox la bawal, ba uk baaxin ak wa uk waliyu ak laamuk latif mu jox la bawal. Waaye nga gis gànnaar gi ni mu ko indiwaatee, taslimu kaafin xayr naafin nafaxa anfaxa raafin, kaafuk kaafin nuunuk naafe nun gu njëkk gi nuunuk nafaxa muy gànnaa, alifuk anfa'i muy gànnaa, raafixin raagi di gànnaar. Nga gis mu indiwaat bawal, barakatul baaxil wali al latif, bauk baaxi waawuk waliyu laamuk latif mu jox la ba tey bawal. Kon sëñ bi def na ci ay code, def na ci loolu. Nga gis mu ñëwaat, mu indiwaat farraxani kaw nii bila akdaari fi hadihi daari wa tilka daari dayfal karimi wal jamili wal wadudi rabbil wara wa bi yukarrimu jududu. Loolu danañ ci ñëw, wa bi yukarrimu jududu danañ ci ñëw. Kaafu karimu ak jiimuk jamilu Ak wa uk wadoodu ak raaw rabbil wara moo la jox Kajoor. Kon gis nga bahru rajas la, 217 bayit la. Sëñ baa ngi ko tënkee bal ahyaa'un inda rabbihim, ba ay boobu jeex, mu tënkee ko fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattabaxu ridwanallahi wallahu su fadlin azim. Loolu di symboliser ñaari safar yi sëñ bi dund, safarul xuruj ak safarul xaraaj. Safarul xuruj moo tombeek fan xale boobu ne xaraaj bi moo tombeek fan xale boobu ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattabaxu ridwanallah wallahu zu fadlin azim. Kon jotoon nañoo ñëw ci baatub minanu, ñu ñëw nag ci baatub albaaxi, soo ko ñëw ci alqadim, soo ko ñëw fii muxjisaati raaqil maqdum. Nga tur wi rek, unwaan bi rek, tiitru téere bi rek, minanul baaxil xadim. Yàlla mi aji des te aji njëkk moo xewale jaamam bii di Cheikh Ahmadul Xadim bi a'zami ni'ami, mu def ko muy moo ko xéwale xéwal gi gën a màgg. Kon minanul baaxil xadim mi ngi noonu. Kon jëmmi baaxi gi rek da cee am solo, jëmmi baaxi gi da cee am solo. Turu Yàlla woowu, turu Yàlla wu màgg woowu di albaaxi, te sëñ bi di ko indi lu bari, yu bashirukal baaxi bi xatti karaamatan wa in kuntu an ardil sana yi. Sun borom dalay bégal, mi aji des mi aji sax, dalay bégal éternellement ci sama bind yow rasulullaay, te loolu nag mooy sama karaama, donte dama sori suufus Madina. Ca xasiida gu neex gu tedd gu yéeme googu sëñ bi tënkee ko wa innaka la ala xuluqin azim, te mooy muqaddamatul amda fi masaayal miftah. Man daal sëñ bi jaaxal na ma li mu def ci yonent bi, xasiida yu bari yépp day mel ne goo ci dem rek muqaddama lay doon, muqaddamatul amda, muqaddamatul nangam, muqaddamatul nangam, muqaddamatul xidma, muqaddamatul kubra. Nga xam ne jëmmi liggéey bi day mel ne dëgg-dëgg ñëwagul, ndax xajul ci àddina. Oh, xajul ci àddina. Kon albaax yi mu ngi noonu, tur la wu màgg, tur la wu am solo. Yàlla mooy aji des ji, moo may jox xéewal yoo xam ne xéewal yu def la ba faaw. Waxoon naa ko tey, laqad mana allahu ala almuminina is baxasa fihim rasulan balillahu yamunu alaykum an hadakum lil imaani. Kon sëñ bi mu ne minanul baaxil xadim rek la feeñal ne lim am ci xéewal yépp mi ngi jóge ci xéewaluk suñ borom, ci xéewaluk suñ borom. Albaax yi mi ngi jóge ci maadatu baqiya, ay daama walam yaf na, sax na te jeexul. Bu ñuy baqiya sayu mooy sabata walam yasal, mooy contraire alfanaaw, jeex, wa sawalu ak dañ, mooy ki fiy des ginnaaw bi mbindeef yépp jeexee. Kullu man alayha fanin, waaye wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Suratu Rahman, saar woowu nga xam ne mooy saar wu tedd di xarsul qur'an, saar wu bari njariñ, wu bari ngëneel. Yàlla képp moo fiy des, lu dul Yàlla da ngay jeex. Yàlla mooy kii jox jaamam yi ginnaaw ba ñu jeexee ci seen jëmm, Yàlla moo leen di jox albaqa. Nga xam nga nit Yàlla dañuy seey ci Yàlla ba def fanaaw ci Yàlla ba def albaqaw. Loolu beneen dimension la, ndax boo nee alfanaaw xane nafsi, boo jeexee sa bopp ba gisatu sa bopp, di gis Yàlla fépp ba jeex tàkk ci Yàlla, da ngay def nag albaqaaw billah, des ci Yàlla, te loolu mooy almaqaamul ala. Yooyu yëpp nag ci baaxe gi la jóge. Mu boole ña albaaxi, boole alxadim. Alxadim duma ko yàkkamti, dama ciy ñëw beneen jataay, ndax xasida gi moo ni toll.
Xasiida gi moo ni toll. Nga gis boole gëm boole albaqi ak alxadim, loolu dafay feddali azaliyatullahi wastimraariyatu xataa'ihi, kem ni Yàlla saxee, ni Yàlla defee xéewal yooyu ak may yooyu, noonu lay defee. Loolu day tegtale min xaysu taw, day dolli maxnaa bi min xaysu tawkiid wa tafqiim, ci feddali ak ci réel. Boole gëm boole ñaari baat yii, maa yabqa azali wa ma azalin yabqa. Kon Minanul Baaxil Xadim daal mi ngi noonu. Tur wi rek man daf maa daaneel, tur wi rek dafa rëy. Nga xool nag tur wi sëñ bi da ko def alif ak laam, albaaxi, albaaxi, at taxrif bil alif wal laam. Albaaxi ak alxadim lu fi ne maxrifataani la bi al. Cheikhul Xadim defu leen nakira. Taxrif fii nag alif ak laam gi li muy jëriñ fi mooy alxusuusiya wa tamayus wa tamayus. Kon du képp ku ayu baaxi wala ayu xadim, waaye li mu ci jublu mooy Yàlla mi bind lépp te moom lépp te lépp di fi jóge moo di fi des bi saatihi wa sifaatihi. Al googu dafay tudd, dafay jariñ al istimraariyatu wa suboot, lu continuer, lu sax, lu dëgër, lu fi dul jug mukk. May googu ko sun borom may nag, may loo xam ni dafay continuer, dafay sax ba faw. Allahu akbar. Kon xéwal gu màgga la, xéwal gu rëy la, xéwal gu sax la. Gis nga def gi mu def minan di nakira, di noo commun, def gi albaaxal xadim di nom propre. Loolu day ware ne xéwal googu xéwal gu yaatu la, gu limu la, gu kenn mënta takk la. Waaye xéwal googu nag gu sax la, gu dëgër la, ndax albaaxil xadim ci la jóge. Kon minanul baaxi rek, alxadim rek, adresse la, xunwaan la bu xereñ, bu am éloquent, bu fees dell ci wàllu suufiyanke, di lënkale yaatu ak xóot ak sax ci may suñ borom googu. Kon gis nga minan def na ko nakira, def ko jam. Waxoon naa ko du jar ma di ci ñëwaat, waaye mu def ko nag albaqil xadim, mu def ko nag muy alam. Kon albaqi mooy aji sax ji, ki nga xam du fi jug mukk. Bu fi lépp jugee moom moo fiy des. Mu def ko, mu xaraf ko bil alif wal laam, muy lu leer nañ di jox baat bi ak kawe, mel ne Yàlla la ci jublu, Yàlla mi nga xam ne mooy albaaxi. Kon minanul baaqil xadim fi muxjisaati raaqil maqdum, mi ngi noonu. Tur wi rek man daf maa daane la. Cheikhul Xadim nag ay turam noonu la mel de, ay turi xasidaam noonu la mel, ay turu dëkkam dafa neex, dafa rafet, ay turu doomam dafa neex, dafa rafet, léppam ay turu dëkkam ba ci ay turu ay quartier am. Gis nga Touba Boqatul Mubarakatu, te dellu ci Alxuraan, Daaru Rahman, Daarul Quddus, Daarul Minan, Daaru Salaam. Kon albaaxi mi ngi noonu.
Kon xasiida gi daal tur wi rek, tur wuyu na borom. Boo demee ci tur ci xasiida gi da nga fa fekk xéewal yu bari sëñ bi tudd ko di ci sant sun borom ci buntu amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Gi ni mu ñëwee ci xasiida gi, bayit wa ca njëkk rek, xaraf wa ca njëkk rek, xaraf bayit wa ca njëkk, ñaareel baat ba rek al baaqi ñëw ci. Barra anil baaqi min al amraadi, Yàlla mi aji des, Yàlla mi éternel, setal na ma wecc, musal na ma wecc ci feebar, xeetu feebar yépp nag, feebar yi nga xam ne xissiya la ak feebar yi nga xam ne maanawiya la. Waaye nga gis ni mu defee, ni mu jeexee tàkk ci suñu borom ba def albaqaau billahi gi ma doon junju léegi. Moo tax bayit wii rek doy na ay jataay, mooy ahyaaniyal baaqi, Yàlla mi éternel, Yàlla mi aji dund, mi dana dundal na ma bilaa imaata, ci lul dee, wala tanaasuxin, ci lul xëccoo, wala samaata, ci lul ndokkoo. Allahu akbar. Aataaniyal baaqil kitaabal azama, Yàlla mi éternel jox na ma téere bu mag ba, te man duma daje képp kuy ngan ngan lu di rëy rëylu. Allahu akbar. Ahyaaniyal baaqi bila imaata, des gim des bi zaatillaahi gi moom lay junj foofu, nga xam dafa jeex tàkk ci boppam moom Sëñ Tuubaa, ba yëgatul boppam, léppam seey ci borom, léppam mu dugal ko ci jaamu suñ borom, léppam mu dugal ko ci xuboodi ci ku mat sëkk, ba mujj des nag foofu. Maqaama mu xóot a xóot la, maqaama mu yéeme yéeme la. Sëriñ Tuubaa dina rip sama bénéfice, sama tono imtidaahu, mooy tàgg ka nga xamee ne bihil baax yi dafa asan ci moom, tàgg ka nga xam ne ci moom ci la Yàlla mi éternel mi aji des jañee asan lor yoo xam ne tawajjaha ilay, daf maa jublu woon, fan dafa amu jañu. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Taslimu baaxin laa yasaalu akrama ala alladi lii waddi karama. Di julli ci, di dol, di sëlmal ci sëlmaluk Yàlla mi éternel te du dañ di aji tedd. Allahu akbar, allahu akbar. Xam naa daal Minanul Baaxil Xadim beneen mbir la. Buñ sañoon a wax lépp, nit ki bu sañoon a lim wax, lim xam yépp mu wax ko, kon mu neex. Waaye nag sudóorul axraar, xuboorul asaar, am na ci yooyu des koy xam sante ko Yàlla, waaye dee su ko wax ndax ku ko wax xam. Sudóorul axraar, xuboorul asaar, waaye xasiidi Sëñ Tuubaa yii yéemu nañ, yéeme nañ la ca nekk ci ndaxañ téef, Yàlla nañ ko sëñ bi xamal. Gis nga wàcci wàcciya zo tawajjuhin lil baaxi, man sama Sëñ Tuubaa, sama jëmm boroomu jublu la ci Yàlla mi aji des. Moo tax ba ma jëlee sama jëmm lépp jëmale ko ci Yàlla mi aji des, Yàlla jox ma nag sàkku téefi ña jiitu, ña raw seen sàkku téef lañ doon wut, loolu yépp seen borom jox na ma ko. Allahu akbar, allahu akbar. Moo tax saaxalil muntilu xayra dikri wa kaanil baaqi bi xayri makri. Oh, Yàlla mi wàcce alquran moo ma jox xayra dikri, te Yàlla mi aji des nekkal na ma man Sëñ Tuubaa bi xayri makrin, ci dul makr. Falaa yaamanu makra laahi ilal qawmul xaasiruun. Kon makr Yàlla nekkal na ma, Yàlla mi aji des bi xayri makrin. Wajaxali maa xaaba am saali baaxeen karimun jàllaxan misaali. Yàlla mi éternel di aji tedd, Yàlla moomu nga xam ne ëppante naag ñi di ko gam-gam leer kenn, di ko nuróole kenn, Yàlla moomu jox na ma loo xam ne fàdd na samay kem. Oh oh, madaliyel baax yi Aljisa bi xadrihi minhu wa min rasulihi bi xadrihi. Foofu nag mooy sama bi. Foofu moom Yàlla mi aji des mi éternel talalal na ma, jox na ma ak fay ci kem Yàlla ni mu toll. Yonent bi jox na ma ak fay kem ab dayoom. Oh, madaliyal baaqil jasa bi xadrihi minhu wa min rasulihi bi xadrihi. Lii Cheikh Ahmadou Bamba rek moo ko sañ a wax. Oh, allahu akbar, allahu akbar. Madaliyal baaqil jasa bi xadrihi minhu wa min rasulihi bi xadrihi. Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla fayal Seexul Xadim. Madaliyal baaqil karimul barakaat kama xamaani xandika musrikaat. Yàlla mi aji des di aji tedd jox na ma barke yépp. Kama xamaani xandika musrikaat wa jaxalil baaqi shafaan an kadar walaysa tanhooliya aswaul xadar. Yàlla mi aji des jubale na ma sell goo xam ne amul nax-nax, te nag dogalu sun borom bi la ca soof, la ca metti, la ca naqari, loola moom du ma jublu mukk man Sëñ Tuubaa. Moo tax ma daliyal baax ji sa an mbir ba Yàlla mi aji des jox na ma ak fay ci ak tonow, tey nag Yàlla nekkal na ma ci lépp lu dagan. Allahu akbar. Soo ko in nag nasaa lii wa laysa minni yansaxu wa inni bihi himan wa mafsaxu yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman chixtu bi idin minni. Loola beneen mbir la, loola moom du ma ci dugg, dama koy bàyyi noonu rek. Hadaaniyal baaxi bilaa dalaala. Yàlla mi aji des gindi na ma te du ma réer, te nag ci barkeb yonent bi la may joxe xalaala. Wajaxalil baaqil azizu hizza. Yàlla mi aji éternel, mi aji sax tey aji tedd, jox na ma tedd nga, te man nag ci man Sëñ Tuubaa képp rek dong ci man la Yàlla di puukarewoo ca kuréelam gu tedd ga. Oh, allahu akbar, allahu akbar. Wajaxalil baaqil azizul hizza. Yàlla daal jox na ma tedd nga, te nag ci man rek, ndax taqdimu ma xaqu taxiru tufidul xasra, ci man rek la Yàlla di puukarewoo. Yàlla damay puukarewoo man rek ci kuréelam gu tedd ga. Minanul baaqil xadim, minanul baaqil xadim beneen mbir la. Taslimu baaxin, sëlmu Yàlla mi aji des, wa waliyin tey ki waliyu tey latif. Gis nga ni mu ko indi, barakatul baaxi, barke bi Yàlla mi aji des tey al waliyi tey al latif, Yàlla nekk ci kaw al Mustafa al atuuf, Mustafa mi bari yërmande, bari ñeewantal. Allahu akbar, allahu akbar. Téere bi nag dafa riis nag ci wàllu turu Yàlla ak turu yonent bi, loolu danaa ci ñëw. Kon man na maa yem fii ci Minanul Baaxi ba beneen jataay ma ñëw ci alxadim. Soo ko ñëw nag fi muxjisaati raqil maxdoom, soo ko ñëw nag ci wane ne xasida gi xasida ak cant la, xasida ak wéetal Yàlla la, waaw, xasida ak tagg yonent bi la, xasida ak julli la ci yonent bi, ndax yooyu yëpp sëñ bi da koy mixé. Sëñ bi buy tagg yonent bi da koy mixé ak julli ci moom, buy sant suñu borom da koy mixé ak delloog Yàlla njukkal suñu borom. Waaye sëñ bi tagg yonent bi da koy mixé ak di tagg ak di wéetal suñu borom. Allahu akbar. Yooyu la sëñ bi di mixé. Minanul Baaxil Xadim daal xasida ko doy waar la, xasida ko yéeme la. Moo tax am na doomi sëñ Tuubaa ju joj nam ca meloon musuma gis lu mel noonu, safra ca sàpp def na taxsiir ci moom. Mooy borom ki am doom ñu tudd Xadimul Noor, am doom ñu tudd Xadimul Bachir, saf na sàpp ci biir Minanul Baaxil Xadim. Ñoo ngi yem fii tey, ñaan suñu borom mu di ñu dolli bëgg sëñ Tuubaa, di ñu dolli sopp sëñ Tuubaa, di ñu dolli waxtu wu dañuy am sawx ci sëñ Tuubaa, di am yëg-yëg ci sëñ Tuubaa. Nañu Yàlla may ñuy mos ci sëñ Tuubaa, am zawx ci moom. Nañu Yàlla may waxtu wu ne noy gone ak suñu morom gi ak morom ja, noy gu génn balaa geneen noy di génnaat, nañ ci dolliku cofeel ak bëgg ak topp ak roy ak xam Sëriñ Tuubaa.
Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla ñu Yàlla dundal ci bëgg Sëñ Tuubaa, faat ñu ci bëgg Sëñ Tuubaa, dekkal ñu ci bëgg Sëñ Tuubaa. Bu ko defee bu ëllëgee ñu nekk ak moom, ndax almaru maa man ahabba. Xadis bii ba ko yonent bi waxee keroog, saxaaba yi bég nañ mbég moo xam ne mosuñoo bég mbég mu mel noonu, almaru maa man ahabba. Te su baax nag ñoo rasulullahi ñooy bokk fu ñu nekk, ndax Sëñ Tuubaa rasulullahi képp rek dong la bëgg ci biir ak ci biti. Bu baax ñu bokk ak moom nag, nekk ak moom. Lii nekk suñu borom mën na ko, tëliwul dara, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.